أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu tabaski. Waxtaanu tabaski nag, duñu ko def comme ni ngeen ko miine woon, muy dugg ci aljanib alfiqhi di wax naan am tabaski nii lay mel ak melokaan wi moo ci gën ak at yi la war a am ak défaut yi lañ ci war a moytoog yooyu. Tey moom duñ ci dugg, ndax lan? Yàgg nañ ko waxtaane. Waxtaane nañ ko tabaski daaw, waxtaane ko itam tabaski daaw jéeg. Bu ngeen defee tabaski teg ci Mouhamadou Jaxate, wala ngeen def tabaski teg ci Yaatal Xeltu Yin, di ngeen ci gis thème yu bëree bëree bëri yoo xam ne dugg nañ ci détail yooyu ay yooni yoon. Moo tax du jar ñu ciy duggaat ngir xëy na daw répétition yu ëpp yi. Baneen bi itam mooy ni ko ku mel ne Albert Einstein waxe ne: التعليم ليس في تعلم الحقائق والمعلومات، إنما في تدريب العقل على التفكير. Nee na méthode bi gën a efficace pour jàngale wala jàng nekkul di dajale ay connaissance, déedéet. Méthode bi gën a efficace pour am xam-xam du mooy nga jàng téere yu bari wala connaissance yu bari wala leçon yu bari wala fréquenter école yu bari. Waaye nee na méthode bi gën a am efficacité ci jàng mooy nga nàmm sa xel, tàggat ko ba mu mën a xalaat. Moo tax tey nag ñu bëgg a waxtaane tabaski ak aspect moral yi ci nekk ak ni mu war a répercuter ci suñuy jikko ak suñuy comportement quotidien. Loola nekk loo xam ne lu mat a jàngat la, ndax su boobaa dinañ adapté sujet bi ak mutation yi nga xam ne mooy am ci société bi. Danañ ko méngale ak les questions de l'heure, muy fi ñu toll ak li ñu soxla ak crise yi nga xam ne mooy am ak solution bi. Te yàgg naa koy wax ne crise bi nga xam ne moo gën a grave ci société bi mooy crise de confiance. Moo tax tey ñu bëgg a waxtaane tabaski ak alaaqa bi mu am, muy relation bi mu am, corrélation bi mu am ak li ñu tuddee al amaana, muy confiance. Amaana nag dinañ ko wax ci sens confiance, waaye dinañ ko wax jublu ci itam sens de responsabilité. Yooyu yépp, incha Allah, bu ngeen ñu toppee ci suñu fil de raisonnement dina leer. Mbokk yi, tabaski am na alaaqa bu rëy ak li ñu tuddee al amaana. Ndax lan? Cosaan la, origine ba mi ngi bàyyikoo ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ca fa mu amee doom, ca at ya mu tolloon, ca ak mage ak na mu âgé ba yaakaaroon ne dutul amati doom, mook soxnaam sa, waaye Yàlla xamal leen ne dina leen may doom. Ba soxna sa loolu yéem ko ba mu naan: "A alidu wa ana ajuz wa hada baali shaykha, inna hada la shay'un ajib." Kon yéemu na, loola dafa suscité benn émerveillement ci ki nga xam ne mooy soxna si Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Waaye mel na ne Yàlla matal na la mu dige woon, muy may na doom suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, mu juddu nekkub liir, nekk perantal, ba ni mu demee ba nekk xale lu góor, ba toll ci fi nga xam ne ñi ngi séentoo ci moom njariñ. Yàlla ñëw nag di tester suñu maam Ibrahima, di ko xamal ne ndeke doom yi du maye, waaye ndénkaane la. Te ndénkaane nag dañ ko war a gérer comme ki la dénk nim ko bëggee rek, noonu nga ko war a gérer.
Waaye du yow mi ñu dénk ni nga bëggee. Moo tax Yàlla ne: falamma balaga maahu saaya qaala ya bunay inni ara fi lmanaami anni adbaxuk fandur maada tara qaala ya abati ifal ma tu'mar satajiduniya insha Allahu min assabirin. Mbokk yi, falamma balaga maahu saaya day terme bu triste ngoog, lu daw yarama ngoog, muy doom nga yar ko mu nekkub liir, nekk parental, nekk xale bu góor, bay dugg ci fi muy amee kàttan, ngay séentu mu wàcce la ci coono. Yàlla ne la nag rendil doom ji. Waaw, waaye li lay wan ne ku déggal Yàlla rek say doom déggal la, mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Xoolal bi ko Yàlla joxe ndigal la, moom day bam ne ko fandur maada tara rek, mooy wane ne moom Ibrahima moom pare na pour rendi doom ji, pare na pour exécuter recommandation bi nga xam ne moo jóge ci Borom bi subhanahu wa taala. Mu daal di laaj doom ji xalaat nag, ne ko: waaw, yow moom noo gisee lu mel noonu? Waaw, nga xam ne kon suñu maam Ibrahima dafa wane soumission devant la recommandation de Dieu, soumission devant la volonté divine, maanaam dafa nangu ci kanamu dogalu Yàlla bi. Bi mu wanee, bi mu montrer la preuve de soumission rek, Yàlla may ko ci doomam obéissance. Kon ku am soumission ci Yàlla, am obéissance ci sa doom. Ndax lan la doom ja wax? Yaa abati faal ma tu'mar. Waaw, yaa abati faal ma tu'mar, yow sama baay, ginnaaw Yàlla moo la ko sant rek, amatuma lu may négocier, amatuma lu may discuter, amatuma lu may contester, exécuter ko. Waaw, waaye satajiduni insha Allah min as-sabirin mooy soo koy exécuter, dinaa ko dékkoo, dinaa ko affronter moom épreuve bi ak muñ, dinaa ko affronter akuk nangu. Waaye muñ gi may muñ ak nangu gi may nangu, loola itam du sama njàmbaar, waaye mbaaxu Yàlla la ak coobareem. Kon terme yu ama am solo la. Waaye moom Ibrahima, bi mu amee soumission ci kanamu Yàlla, muy nangul Yàlla, Yàlla fayee ko doom ji déggal ko, fan la mujje? Yàlla am ci moom reconnaissance bu toll ne nangul ko ne moom day bu ñuy lim ñi dëggu nañ ko ci boole, ndax falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya, qad saddaqta ruya. Mu yow Ibrahima day dëggal nga li nga xam ne mooy sa gént ga. Waaw, ba la ca xew-xew ca wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon mbokk yi, kenn ku ne xam na ne ku dëggu ku ne kooka day ku mérité woo la ñu koy jox responsabilité, kooku day ku xam sens de responsabilité la. Kon nag responsabilité boobu la ñuy waxtaane ci ni ñu ko Tabaski di jàngale, mooy al udhiya wala le sacrifice d'Abraham. Mbokk yi, responsabilité am na ñetti anam yu ko Yàlla tuddee ci suñu fil de raisonnement ak li ñu bëgg mu dugg ci bopp yi. Am na ñetti aaya yoo xam ne dinañ ko utiliser. Benn bi, Yàlla dafa indexé la responsabilité collective, maanaam daf ko wax ci wàllu responsabilité générale boo xam ne humanité bi yépp lay concerné. Mu ñëwaat itam wax responsabilité individuelle boo xam ne kenn ku ne ca domaine ba nga nekkee war nga caa montrer la preuve de responsabilité, mën nga caa montrer la preuve que ne yow tu es un homme digne de confiance. Beneen bi nag, Yàlla indi benn mise en garde ci koo xam ne trahir nga confiance, yan daan mooy tegu ci yow, yan sanction moo lay xaar. Boo demee ca Suratul Ahzab ay 72, Yàlla mu nga naan baada audu billahi min alshaytani arrajim: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi waljibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Fii al amaana dafay jublu rek responsabilité bi nga xam ne moo gàllu ci doomu aadama, ndax doomu aadama kat mission bi muy dox ci kaw suuf te mooy ittibaaul awamir wajtinaabu nawaahi. Ittibaaul awamir wajtinaabu nawaahi. Yàlla dafa indi ay recommandation ak ay interdit. Waaw, ay recommandation ak i ay interdit. Bu ko defee, li mu santaane war nañ ko koo sàmmal ci di ko jëfe, li mu tere itam war nañ ko koo sàmmal ci di ko moytu. Loola responsabilité la bu nga xam ne moom la Yàlla gàll doomu aadama ci kaw suuf. Loola mooy al alaqaat al amudiya wal alaqaat al ufuqiya. Al amudiya mooy les relations verticales, al alaqaat al ufuqiya mooy les relations horizontales. Doomu aadama daal dañ ne ko mission bi ñu la chargé ci kaw suuf mooy na nga fexe ba jaamu Yàlla, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, jubóog Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye na nga fexe ba sàmm environnement bi la wër, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg mala yi, sa digganteeg gàncax gi, sa digganteeg jaww ji, sa digganteeg géej gi, sa digganteeg daal écosystème bi, mboolem li la gétt wër la, na nga ko sàmm, na nga sàmm àdduna bi, na nga fexe ba indi fi développement, waaye bul fi indi loo xam ne day tax àdduna bi dellu ginnaaw. Waaw, kon Yàlla loolu la sant nit: na jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, waaye na fexe ba sàmmal ko planète de terre bi. Muy responsabilité bu diis boo xam ne laata Yàlla di ko confier, di ko chargé doomu aadama, njëkkoon na woo asamaan yi, proposé leen ko. Asamaan ne man day àttanuma. Ba juróom-ñaari asamaan yi mat, mboolem asamaan yi ñoom ñépp dañoo wane ak tële, ne responsabilité boobu daal, nekk fii rek di jaamu Yàlla te doo ko mooy, ak di sàmm planète bi ba dara du ci yàqu, asamaan yi nee nañ loolu mënuñu ko. Yàlla sas ko suuf, suuf ne moom itam munu ko. Yàlla sas ko montagne yi, montagne yi wane ak tële. Doomu aadama ñëw nag daal di ne moom day adossé responsabilité bu tol noonu, moom day engagé responsabilité bu tol noonu, te dara tegu ko ko, du compétence, du dara, waaye mën a tooñ ak réer dong. Kon responsabilité jaamu Yàlla bañ koo mooy ak responsabilité sàmm mboolem li ñuy jariñ ci kaw suuf, responsabilité collective la. Mboolem ñi nekk ci kaw suuf, kenn waru ko cee bàyyeeg sa moroom. Confiance collective bu ñu Yàlla jox la. Yàlla ñëwaat ci baneen aaya, mu wax confiance individuelle ca Suuratu Nisa aaya 58. Yàlla ne: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaas an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih inna Allaha kaana samian basira. Yàlla subhanahu wa taala nee na: yéen doomu aadama yi, li ma leen di sant de mooy suñu amatee ci yéen confiance, na ngeen wane preuve boo xam ne danañ ca xamee ne yéen kat mérité woo ngeen confiance boobu ñu teg ci seen loos. Ku leen wóolooti ba lebal leen, bu dela ba jotee na ngeen ko fay, ba ka leen lebaloon xam ne yéen kat ñu jara wóolu ngeen. Ku leen wóolooti ba dénk leen alal, bu ko soxlaatee na ngeen ko ko jox te dara bañ caa sikk. Bu ko defee ka leen dénkoon xam ne yéen kat mérité woo ngeen ñu dénk leen. Ku leen wóolu ba dénk leen soxna, na ngeen ko ko sàmmal, bu leen dóor, bu leen xas, bu leen saaga, bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle, bu mu ñàkk dara ci loo xam ne Ay soxla yu mënta ñàkk la. Bu ko defee ñu xam ne yéen kat mérité woo ngeen a dénk jigéen, ainsi de suite. Dénkaane yi daal bëri na. Luñ leen dénk rek, na ngeen ca wane ak mat akuk maandu. Yàlla ñëw nag gën a accentuer wu ci wàllu yoon, ñi nga xam ne ñoo yore yoon, les autorités judiciaires, ñu yore wàllu àtte yi nekk ci cour yi ak tribunaux yi. Mu ne itam saa yu ñu indeetee dossier bu ngeen war a àtte, na ngeen ci xool Borom bi subhanahu wa taala, def ci gëstu ya ngeen war a def yépp ba maîtriser dossier bi, ba maîtriser itam jote bi nga xam ne moo am ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ war a àtte. Su ko defee, ku ngeen di jox toor fekk moo am toor, ku ngeen di jox itam dëgg fekk moo am dëgg. Kon loola lu jara bàyyi xel la. Yàlla subhanahu wa taala ñëwaat ci beneen aaya, indi mise en garde ci ku ñàkk a wóolu wala ku ñàkk a respecter confiance. Waaw, mooy ca Suuratul Anfal aaya 27, mu ne: yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu Allaha war rasul wa taxuunu amaanatikum wa antum taalamuun. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, ngir Yàlla bu leen trahir mukk Yàlla, bu leen trahir mukk yonente bi. Waaw, kon trahir Yàlla mooy lan? Yàlla ak yu am na ay santaane yu mu indi, am na ay tere yu mu indi, waaye bi mu ko indee itam joxuñu ko directement, waaye da koo jaarale ci malaaka, malaaka jox ko yonent, yonent bi jàngal ñu ko ne lii kat la Yàlla santaane, ngal la na ngeen ko jëfe, lii kat la Yàlla tere, ngal la na ngeen ko teet, na ngeen ko moytu. Kon nag trahir Yàlla mooy lan? La mu ne woon na ngeen ko jëfe, ngeen bañ koo jëfe, kooku wor Yàlla la. La mu ne woon itam bu leen ko jëfe, ngeen dem di ko jëfe, maanaam daal lam leen santoon bu ngeen ko bañee def, lam leen tere ngeen di ko def, loola wor Yàlla la, wor yonent bi la. Ndax Yàlla moo ko santaane, boo ko ñàkkee def wor nga Yàlla, waaye ci yonent bi la ko jaare. Kon boo ko ñàkkee def wor nga yonent bi. Yàlla moo ko tere, kon soo ko defee war nga Yàlla. Yàlla ba mu koy tere itam ci yonent bi la ko jaare, kon soo ko defee war nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc kon wàcc yoon war Yàlla la, war yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na ngeen fexe ba confiance yi nga xam ne moom lañ leen jox, bu leen ci wor te di ko tey. Kon Yàlla mise en garde bu rëy rëy la indi foofu, ndax la mu indiwul ñun ñoo koy mottali ki suñu xel, muy képp koo xam ne war nga Yàlla, war nga yonent bi, trahir confiance bi dox sa digg ak ñoom, mbugal a ngi lay xaar. Mbokk yi, bu ñu demee ci sunna, danañu gis ay ahadis yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañuy soññ ci fonk confiance. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik, mu ne: maa xatabana nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam ila an qaal: laa imaana liman laa amaanata lah, wala diina liman laa ahda lah. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ñu ko Anas Ibnu Malik nettalee, mas nay xutba ba mu yàgg, mu ne képp koo xam ne doo respecter confiance, buñ la wóoloo rek da ngay wor. Suñ la tuddee ku gëm itam, ña la ko tuddee ñoo xamul rek, waaye yow daray ngëm nekkul ci yow. Waaye itam ku dul matal kóllëre, kooku itam buñ la tuddee ko am diine, ña la tuddee ko am diine ñoo la réere, waaye yow jegewoo sax am diine. Kon ku bëgg a bokk ci ñi gëm Yàlla, fexeel ba yore comportement yoo xam ne da nga nekk un homme digne de confiance, na nga nekk nit ku wóor. Su ko defee nga soog a wuyoo turu ku gëm Yàlla. Bala ngaa sañ a wuyoo turu ku am diine itam, na nga fexe ba respecté kóllëre, sa kóllëre gi dox sa digganteeg Borom bi subhanahu wa taala ak kóllëre gi dox sa digganteeg jaam ñi. Moo tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na: laa taxurruni salaatu mri'in wala sawmuh, man shaa sooma wa man shaa salla, Laa diina liman laa amaanata lah. Seydina Omar nee na kenn mënumaa nax ci julli yu bari wala woor yu bari. Ku mu neex wooral at mi yépp ba mu des bésu iid yi. Ku mu neex itam fanaaneel di naafila guddi yépp. Waaye du tax dey ma jàpp ne yaay waaja de. Maa ngi lay xaar rek ci confiance, maa ngi lay xaar rek ci jub, ci wóor, ba xam ku la dénk alal di nga luubal wala déet, ku la dénk soxna di nga ko yor na nga ko war a yore wala déet, ku la dénk daayira wala association di nga ca jubal wala déet, ku la dénk réew di nga ca jubal wala déet, wala poste de responsabilité bu ñu la mën a jox ndax di nga ca jubal wala déet. Su fekkee daal wane nga màndarga yuy wane ni nit ku wóor nga, su boobaa ma soog a xam ne nag sa julli yi dëggu na ci yow, sa woor yi dëgg na ci yow. Ndax bari na koo xam ne kat mooy jiitu ca jàkka ja, di jiitu ca jumaa ja, léeg-léeg mu doon sax imaam wala naib wala bilaal, wala mu yore responsabilité bu rëy rëy ca jàkka ja wala jumaa ja, bañ koy tuddee sax xalilul masjid. Fekk wallahi boo ko dénkoon alal rek mu luubal ko, wala bu la lebee rek nga ñàkk, wala soo ko dénkee sa kàdduy secret mu sennal ko ba waa réew mi yépp, waa àdduna si yépp jot ci. Waaw, moo tax mbir yi du ci julli kase kase kase, waaye julli la mu war a def ci yow. Waxuma du ci julli de, du ci julli kase kase kase. Nuance boobu di leen ko bàyyi xel. Waaw, bu ko defee ku mel ne al imaamu Sadiq radiyallahu anhu, xam naa imaam Jaafar lay doon, mu ne: laa tanzuru ila tuuli rukuuci rajuli wa sujudi, fa inna dalika shay'un ictaadah, falaw tarakahu stawxasha li dalik, walakin unzuru ila sidqi xadiisihi wa adaa'i amaanatihi. Ma waxaat ko, imaam Jaafar as-Sadiq dane: laa tanzuru ila tuuli rukuuci rajuli wa sujudi, fa inna dalika shay'un ictaadah, falaw tarakahu stawxasha li dalik, walakin unzuru ila sidqi xadiisihi wa adaa'i amaanatihi. Jaafar as-Sadiq nee na julli yu yàgg, di rukkoo rukkoo yu yàgga yàgga yàgg, rukkoo yoo xam ne sax day mel ne yemoo ci wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, waaye day mel ne sax moom danga faa tari fatiha ak 15 saar ndax rukkoo yu yàgg, wala sujuud yoo xam ne day mel ne danga faa tari fatiha ak 20 saar ndax sujuud yu yàgg. Nee na loolu du tax ma ne yaay waaja de. Imaam Jaafar nee na julli gu yàgg du tax ma jàppe la ko ragal Yàlla de, déedéet. Waaw, ñu ne ko waaw, lan moo war a tax ñu jàppe nit ki ko ragal Yàlla? Mu ne waaw, li tax ma ne julli yu yàgg war sa tax ñu jàppe nit ku ragal Yàlla mooy julli moom dafa nekk loo xam ne soo ko tàmmee def rek da nga ciy habitué wu, de telle sorte que soo ko deful da ngay yëg wéetaay. Am na ñoo xam ne julli soulagement la ci ñoom, soulagement la ci ñoom, anti stress la ci ñoom. Waaw kase. Waaw, mu ne waaye nit ki buy julli ak lu julli ga rafet rafet ca faatixay jamuy tareeg saar waag na muy rukkoo ak na muy sujoode, xaar ko bu jullee ba noppi ni muy dunde ci société bi nga koy déglu, ndax suy wax dana ca sàmmoonteeg dëgg wala déet. Waaye su jullee lu julli ga rafet rafet te wax la ca ginnaaw dëgg ak naa ndox ma la yemale, julleem nga jàppal ne entraînement dong la, activité physique. Waaw, nga di ko xaar ci wàllu amaana, muy kóolute, suñ ko dénkee alal ndax dina ko delloo te du ko luubal, su amee bor su lebee ndax dina fay wala déet. Su fekkee fuñ koy dénk muy luubal, su fekkee fu lebee rek na ma Yàlla baal naqasaale ko jëlale ko ba du ko fay, julleem yooyu ay mouvement, ay activité physique dong la, mouvement sportif dong la, jeex na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Nee na ngir Yàlla, yow mi bëgg a doon jullit bu dëggu, yow mi bëgg a doon jullit pur, waay waay ku la wóolooti ba dénk la, ngir Yàlla la taxoon mu wóolu la balay dénk na ko gis ci yow, na gis ci yow doxalin wuy wane ne Ku yelloo ñu wóolu nga. Waaw, ku yelloo ñu wóolu la nga. Waaw, wala ku yelloo nga ñu wóolu la. Waaw kay. Mu ne même ki lay wor sax bu ko wor de, ki nga xam ne su la lebee triande la, su la lebee du la fay, yow boo ko lebee fay ko. Ki nga xam ne soo ko waxee kàddu mu sennal, bu la waxee kàddu yow sàmmal ko ko, dencal ko ko. Mbokk yi, kon confiance ngoog mooy ki lay wor sax dee ko wan ak wóor. Waaye su fekkee da nga naan ku ma wor ma wor ko, ku ma nax ma nax ko, taxuta nekk nit ku wóor. Mbokk yi, confiance, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dige na ci aljanna. Dañu jële ci Ubaada Ibnu Soomit, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: idmanu lii sittan min anfusikum adman lakumul janna. Usduqu ida xaddathtum wa awfu ida wacadtum wa addu ida tumintum waxfaduu furujakum wa guddu absaarakum. Waaw, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma garantil juróom benn yii, ma man laa garantil aljanna. Mbokk yi, yu jara bàyyi xel la. Nee na juróom benn yi, ku ma ko mën a garantil, ma garantil la aljanna. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne seen kàddu, seen kàddu na ngeen ma ko sàmmal ba bala ngeen koy génne na ngeen ko natt ba mu nekk dëgg, ngeen soog koy génne. Muy benn. Ñaareel ba mooy su ngeen di dige, na ngeen natt li ngeen di dige bam leer leen ne lu ngeen man la te lu ngeen nar la, ngeen soog di ko dige, te bu ngeen ko manee matal, ngeen matal ko. Ñetteel ba mooy suñ leen dénkee, na ngeen ko sàmm ba keleen ko dénk du ca am lu ko naqadi. Confiance ngoog de. Ñeenteel bi mooy na ngeen sàmm seeni awra, seeni pëy, ba du ngeen ci sëy ak ku leen daganul. Juróomeel bi mooy na ngeen sàmm seeni gët, seeni gis, ba bu leen ci xool lu xool luwul, bu ngeen ci xool lu xaraam. Juróom benneel bi mooy na ngeen sàmm seeni loxo ba bu leen ci jaay kenn doole, bu leen ci jël itam lu ngeen moomul. Kon mbokk yi, confiance matale ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digge na ci aljanna. Waaye jamono jii nag, jamono la bu nga xam ne tendance bi dafa renversé wu. Valeur yi ñibbi nañu, disparaître nañ. Anti valeur yi ñoo moome. Modèle yi naax saay nañu, contre modèle yi ñoo toog. Waaw, mu mel na compétence toxu na, médiocrité moo aaye, ce qu'on appelle la promotion de la médiocrité. Lu ngeen tàmm dégg ma koy wax la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am benn alerte bu mu lancé ci suñu jamono jii. Moom teeloon na ko signalé ne àdduna de, ku gudd fan di nga mas a fekke jamono joo xam ne tendance yi dafay renversé wu. Day mel ne nit ñi dañuy àgg ci réer ba jàpp nañ ne la baaxoon tuxu na, safaan ba mooy li baax. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadiis bi naan: sa ya'ti ala nnaasi sanawatun xaddaacaat yusaddaqu fiha alkaadib wa yukaddabu fiha alsaadiq wa yu'tamanu fiha alxaa'in wa yuxawwanu fiha al amin wa yuntaqu fiha arrubiida. Qiila: wama arrubiida? Qaal: arrajulu taafih yatakallamu fi amri al-aamma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na su ngeen guddee fan de, da ngeen masa tombeek jamono ju nga xam ne mën naa tudde at ya koy composé des années trompeuses. Waaw, at yuy wor. Ñu ne ko waaw, at yooye lu fay xew?
Mu ne danañu fekk koo xam ne wax la ca ginnaaw dëgg ak naan ndox la yemale, ñu naan ak a dëggu, ñu koy tagg ci dëggu, te fekk moom lu mu la wax lu dul diw laa tudd, sant diw, loola jërut nga cay dóor sa doom wala nga di ko gëm. Waaye danañ fekk ku dëggu lool, ñu di ko dénigrer, di ko dénigrer, ba lum waxati rek ñu ne la ca ginnaaw dëgg la, kenn du gëmati ay waxam. Danañu fekk itam ku wóor a wóor a wóor te maandu, ñu koy diaboliser, di ko jiiñ sàcc, di ko jiiñ ay détournement, di ko jiiñ ay luubal, di ko jiiñ yoo xam ne yu ñàkk fayda lay doon. Waaw, waaye itam fekk koo xam ne ku jubadi la, ñu di ko tagg ci jub ak wóor ak mën a sàmm alal ak mën a sàmm kàddu ak am sutura. Dañuy renverser tendance yi, dañuy juutal mbir yi. Waaw, xoolal ma jamono jii rek, léegi day mel ne sax boo xoolee ci wàllu xam-xam sax, am na baromètre boo xam ne moom la société bi di natte xam-xam. Maanaam am nañ benn conception bu ñu am ci xam-xam boo xam ne bokkut ak ba xam-xam doon. Nga xam ne mën nañoo fekk ko am xam-xam lool, waaye société bi ñoom duñ ko jàppee ko am xam-xam. Jamono jii ñu toll, ñi am xam-xam dëgg-dëgg du mooy ñi société bi di toog ci grand place naan diwa am xam-xam. En général sax société bi réere nañ luy xam-xam, ba nga xam ne saa yoo gisee koo xam ne grand place boo toog ñu ne aka am xam-xam, jàppal ne sax ca lay xam-xam dëgg-dëgg mën naa bañ a doon boroom xam-xam. Lu jar a bàyyi xel la, ndax lan nañuy natte xam-xam ak na xam-xam doone moo dul doon benn. Toll nañ foo xam ne itam ni ñu natte ak mbaax, ndax ku manee ak ñoom rek lañ naan moo baax, ku mëne wut ak ñoom ñu ne baaxul. Moo tax danañ tagg nit lool ba mel ne lu koy bëgg a yéegal yéeguwaayu yonenta, fekk wallaahi mbaax bu doon course moom départagul. Nga gis kuñ ginnaawal lool ba di ko bëgg a teg ci teguwaayu seytaane, te mbaax day bu doon course la moom dem na ba ca arrivé ba. Kon mbokk yi, loola lu jar a bàyyi xel la. Ñu def nag promotion de la médiocrité. Xoolal léegi dañ naan sax boo amee yenn diplôme yu kawe yi di def demande ki benn société wala entreprise, duñ la jël. Ndax lan? Dañuy bañ nga nekk chef ba. Kon léegi compétence sax léegi gàllankoor la, entrave la, dalay gàllankoor moom. Ñaata nit ñoo fi nekk yor seeni licence, seeni doctorat, seeni master di taxawaalu, ñii dem di meneebaru ci ay chantier, ñi nekk ay boulanger, ñii dem yori ay multiservice di liggéey liggéeyu doole wala liggéey yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen compétence weesu na loolu. Donte nag loola dañ leen ci encouragé, ndax ginnaaw xañ nañ leen te loolu lañ tollool. Ku amul li la gënal, jàpp li fi sës. Lorsque l'on a ce que l'on veut, l'on se contente de ce que l'on a, n'est-ce pas? Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Confiance yi, maanaam duñu confier nit responsabilité selon sa compétence wala en fonction de sa compétence, mais yaama neex rek. Léeg-léeg da ngay gis cérémonie religieuse bu maga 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 mag, ñu jël kàddu gi jox ko koo xam ne, na ma Yàlla baal, dara ci xam-xam nekkul ci moom. Waaw, cérémonie bu mag mën naa nekk religieuse wala sociale wala baneen cérémonie bu mën a doon, ñu jël kàddu ga jox ko koo xam ne muy def discours nag ci kanamu ay ambassadeur ak ay professeur ak ay ministre ak tey bu doon arab, fekk moom waajul bay dégg arab, te moo ne am na ñu ko mën a jàngal, bu dee ci tarixa la, tarixa ba mu bokk, bu dee association, association ba mu bokk, bu dee daayira, daayira ba mu bokk, mais ñooñu duñ leen jox loola mukk. Waaw, promotion de la médiocrité day dem ba nga xam ne da ngay am ay ressources humaines de qualité mel ne ku ko ñàkk. Bu dee discours yu jaar yoon, da ngay gis ñu ko man. Bu dee ay téere, bu dee université la nga bëgg programme bu jaar yoon, ñu ko man. Nga gis nag ñoo xam ne dañoo mën a sibooru wala dañoo mën a tagg seen bopp ak a jay seen bopp, ñu confier leen responsabilité yi, bàyyi fa ñi nga xam ne ñoo amee compétence. Moo tax instant bi ñi amee compétence ñi ngi bëgg a jaaxle, foo leen fekk ñi ngi kaas. Ndax lan? Joxuñu leen seen wàccuwaay. Waaw, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko laaj ne ko: mata saa?
Kañ la yowmal qiyaam di ñëw? Mu ne: ida duyiat al amaana fantadiri saa. Fa qaal: wa kayfa idaacatuha? Qaal: ida wussida al amru li gayri ahlihi fantadiri saa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba confiance ñibbi, àddunaa ngi bëgg a tukki. Ñu ne ko nu muy ñibbee? Mu ne suñu demee ba responsabilité yi du ñu basé wu ci compétence ngir jox ko nit. Suñu demee ba bu ñu confier nit benn poste de responsabilité, duñu ko teg ci compétence, waaye ci yaama neex rek lañ koy teg, àddunaa ngi bëgg a tukki. Yaama neex ñu def la président, yaama neex ñu def la ministre, yaama neex ñu def la président wu association wala daayira wala imam, yaama neex rek. Nee na àddunaa ngi bëgg a tukki. Waaw, nee nañ boo amee saw fas, bul ko jox sa xarit, mais jox ko xaritam. Loolu wax bu riche la kat. Waaw, kon même fonction yi nga xam ne moom la nit war a occuper, moo xam day jàngale, moo xam directeur société lay doon, moo xam président lay doon, moo xam ministre lay doon, moo xam imam lay doon, fonction boo mën a, moo xam chef de quartier wala chef de village, booy teg nit ki rek, na fekk am na compétence ba. Waaw, ndeysaan. Waaye les médiocres, kenn du leen confier ay responsabilité yoo xam ne seen compétence àggu ca. Abu Dharra mas nay sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fal ko, mu nome ko ci benn poste. Yonente bi daal di raay mbagg mi, ndeysaan, ci yërmande ja, ne ko: ah yow, ah wax dëgg Yàlla, sa xam-xam màccul ci wàllu googu, te ku ñu jox responsabilité boo xam ne amoo compétence bu ca jëm, bu yamal xiyaamee booy dekki da ngay indaale gàcce ak réccu, te yéene wu ma la gàcce ak réccu. Waaw, kon mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Su fekkoon kenn ku ne ña ngi koy jox la mu mérité woo, waaye ku ñu jox la nga mérité woo, muy ku ñu jox responsabilité nga waslu ca àq, kon société bi léppay ñoŋ. Waaw, saxaaba yi ak taabiin yi ak taabii yi, maanaam taabii taabiin yi, ñu fonkoon amaana lañ. Xoolal bi ñu conquérir Faris, muy Perse, la conquête de Perse, ba daaneel nguuru Kisra, moo ne am na ay biens yu précieux, maanaam alal yu am valeur, yu cher yu ñu fa jële. Waaye moo ne day ña demoon di guerre yi, bu leen neexoon alal jooju ñu téye ko, waaye dañu ko indi ba Madina, al Madinatul Munawwara, ñu jox ko Seydina Umar. Tabarakallahu, keroog Umar dane: inna aqwaman addu hada la du amaana, wala la dawu amaana, la dawu amaana. Inna aqwaman addu hada, ñu ne ah, mu ne la dawu amaana. Mu ne xoolal yi ak ni mu seere, te ñii bu leen neexoon ñu jaay ko, bu leen neexoon ñu teg dil féetale ko seen bopp, waaye dañ koy indi ba ci man mi leen yónni woon, mu nekk moomeelu jullit ñépp. Ñii dëgg-dëgg, ils sont des personnes dignes de confiance, ñii daal nit ñu wóor lañu. Waaw, kon loola lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Wóor kenn du ci perte, waaye dañ ciy gañe. Loo mën a luubal, nga xool sa digganteeg Yàlla, xool sens de responsabilité ni mu réye, nga sàmm ko ba du yàqu. Dama ne dañ ciy yokkoo, waaye kenn du ci wàññi ko. Dañuy wax ne Abdullahi Ibnu Umar dafa mas a génne di doxantu ci mbeddi Madinatul Munawwara, ànd ak i suxaabaam. Bi lekk jotee, ñu taaj bool bi bay bëgg a lekk, benn sàmm daal leen di romb, benn sàmmkat. Abdullahi ne ko: yow sàmmkat bi, ah, añ bi taaja ne, ñëwal xéewluwaay, kaay añ waay. Sàmmkat bi ne ko: man de dama woor. Abdullahi ne ko: ah, yow moom jàmbaar nga di, tey ak ni tàngaay wi tare ngay woor, te yemoo ca ngay nekk ci àll bii di dox ci naaj wi, di yéeg ci montagne yeeg xur yi, boole koo woor, jàmbaar nga di. Sàmmkat ba ne ko: Waaw, sama fan yi nga xam ne fan yu wéet la, fan yi nga xam ne ci laay wéet ci àll bi, dama ciy profité mu bañ a doon wéetaay kese, waaye wéetaay bi ànd ak tuyaaba. Ndax ginnaaw sàmm doo yóbbaale añ, doo yóbbaale yu mel noonu, wéetaayu àll la, añ du la fekk kër ga. Ma ne naa ko def rek fan yi woor ngir lan? Ma exploité moment yooyu ngir yokk samay tuyaaba. Abdullahi ne ah, kii day li mu wax day su fekkee egg na ci xolam ku baax la. Waaye doyloowul wax ja demee, da koo testé ci jëf, da koo testé ci jëf ba xam waxam méngoo na ak jëfam. Nan la ko testé? Dana ko waaw, léegi gàtt yi ngay sàmm, jur gi ngay sàmm, xanaa doo ñu ci jaay benn gàtt? Su ko defee ñu rendi ko, fees ko, togg ci reer, nga gañe ñaari yoon. Benn bi mooy bu ñu ko rendee, boo ñu ko jaayee ñu jox la njëg gi nga def ko sa poche, xaalis bi doon looy jariñoo. Ñaareelu gañaay bi mooy suñu ko rendee ba fees ko ba togg ko, jox la ci yàpp wi, nga am sa xaalis, am sa koll, ni nga koy waxe. Keroog lu ko sàmmkat bi tontu, dane ko ah, su ma ko moomoon de bañu ma ko, waaye lii alali jàmbur la. Waaw, man daal sama patron, sama njaatige moo ma sàmmloo rek, kon sañu ma cee jaay lenn. Abdullah ibn Umar ca seetlu gam koy seetlu, mu ne ko waaw, waaye yow sa njaatige nekku fi, mën nga ñu cee jaay benn. Boo demee sa njaatige bu wàññee mu manqué, nga ne ko tilliyee ko lekk. Sàmmkat bi ne ko waaw, li nga wax day su fekkoon mën naa nax Yàlla, bu ma ko defee mu jàll, waaye su ma naxee sama njaatige ba mu gëm li ma wax, ba mu gëm li ma ko wax, munumaa nax Yàlla de, munumaa nax Yàlla. Abdullah ibn Umar nee nañ keroog insisté na ñetti yoon ne ko waaye boo ne koo tilla ko lekk, dara du ci nekk. Mu ne waaw, mën naa cee nax sama njaatige, waaye munuma cee nax Yàlla. Abdullah ibn Umar daal di xam ne kii nag dëgg-dëgg li muy woote mi ngi ci xolam, li muy woote lu mu gëm la. Mu xàmmee ko bu baax a baax. Ba mu demee Madina, mu topp koo topp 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 ba egg ca kër ga mu dugg. Ba mu ñëwee, mu ñëw ca sangam, ci njaatigeem, ne ko diw mi sa lan la? Booba sàmmkat bi lay wax. Mu ne ko kii sama jaam la, maa ko jël di ko sàmmloo. Mu ne ko dama bëggoon nga jaay ma ko de, ñaata nga koy jaayee? Mu ne ko temps. Abdullah ibn Umar ji génne som bi, wàññi ko ba mu mat, mu jox ko sang bi, sang bi jaay ko jaam bi. Mu ne ko waaw, sa jur gii nag dama ko bëggoon, jur gi yépp, gétt gi yépp, loo koy jaayee? Mu ne ko temps. Abdullah ibn Umar génne som bi yépp, daal di wàññi ba mu mat, mu jox ko njaatige bi, njaatige bi jox ko, jaay ko jaam bi, jaay ko jur gi. Mu jël jaam bi moom Seydina Omar, bu ko neexoon liggéeyloo ko, bu ko neexoon jariñoo ko, bu ko neexoon exploité ko, ndax lew na ko domm, waaye liggéeyloo wu ko, jariñoo wu ko, exploité wu ko, waaye da koo goreel. Ñu ne déeta, waaye mu boole ca may ko jur ga yépp, ne ko jëlal, ndax jikko ju baax ji nga ma wan tey ak njub gi nga ma wan. Gisoo de, kon su jubadi woon ba nangoo jaay benn, dina perte ñaari yoon. Benn bi mooy Abdullah ibnu Omar da ko doon seetlu, bu ko nangu woon a jaay itam Abdullah ibnu Omar du ko jënd. Baneen ba itam dana ci xame ne kii jubut. Lu jar a bàyyi xel a ngoog. Mbokk yi, am na benn jigéen bu mas a ñëw ci Abu Xanifa di ko jaay benn tiisi. Abu Xanifa ne ko looy jaayee tiisi bi? Mu ne ko xanaa dërëm, 100 dërëm boog, 100 dirham, 100 dërëm. Abu Xanifa ne ko dëgg-dëgg sa tiisi bi ni mu seere, 100 dërëm tuuti na ci. Daal ne ko man nag li ma lay jox mooy 500 dërëm laa lay jox. Maanaam kon ndeke bokk na ci wóor akuk jub mooy même ki lay jaay, maanaam nit su amoon place bàyyi fa koo xamee xamul prix yi, nga ñëw bëgg a jënd montre boo xam ne 5000 lay jar, mu ne la 1000 francs lay jar. Yaa war a am xel xam ne lii nag xel nanguwul mu jar 1000 francs, nga wàññi 5000 yi jox ko. Loolu ci jub la. Waaw, ndax am na ñoo xam ne taxul ñu yeewu, doo exploité itam seenu ñàkk yeewu ba prix bu ñu la fixé rek nga nangu ko. Waaw, mbokk yi, amaana ni ko nitu Yàlla yi fonke woon, ku mel ne Ibnu Aqil, mu nekk al aalim, boroom xam-xam. Ibnu Aqil, jamono yim nekkee étudiant di sàkku xam-xam, nekk ndongo di sàkku xam-xam, nga xam ne ku ñeme woon xiif la, Ndeysaan, benn bis mi ngi xiif lool, waaw, gëj a lekk lool, di dox ba si yàgg rek mu for benn saako wala benn ngise, benn ngise li ñu tuddee ngise, waaw, boo xam ne mi ngi def or bu cher. Waaw, moom mi ngi xiif de, amagul lum añe. Muy dox di dox ba si yàgg rek mu fakkastalu ci benn ngise, mu xool gis mu def or bu cher. Muy wax ci xelam ne waaw, lii moom ku ko war a moom. Bi muy wax lool rek la geestu yam ci benn paa, benn góor, genn góor mu naan: waaw, ku fi for benn chaîne, ku fi for or, waaye chaîne or daf maa réer de, te fonk naa ko fonk goo xam ne képp ku ma ko gisal day, boo ma ko joxee ma jox la 100 diinaar, 100 diinaar. Waaw. Ibnu Aqil ba mu déggee góor gay wax, mu xam ne dëgg-dëgg góor gii boo sàgganul moom or bii nga xam ne moom laa for. Bi góor gi ne waaw, man de dama réerle alal, ku ko for ma jox la 100 dinaar. Ibnu Aqil ne ko man itam daa am lu ma for de. Waaw, daa ne ko waxal màndarga yi. Góor ga wax màndarga ya mu dëppoog màndarga ya nekk ca or ba. Mu ne ko kon nag sa alal la. Daal di koy jël moom Ibnu Aqil jox ko góor ga. Góor ga ne ko waaw, la ma waxoon itam dinaa ko def de. Waaw, jëlal sa 100 dinaar, mi ngi nii. Ibnu Aqil ne ko man duma jub ngir alal, damay jub ngir Yàlla. Téyewaatal sa 100 dinaar, su ma ko téyee rek day mel ne dama doon jub ngir alal ji. Góor ga téye dinaaram yi. Ndeysaan, Ibnu Aqil daal di génn dem Sham, daal di def beneen visite itam ci Quds. Ba mu fa jógee muy dem Baghdad, baag ci Xalab. Nee na ba ma àggee Xalab, ma fanaan ca jàkka ja, ndax boo nekkee doxandéem, amoo fay mbokk, amoo ku la dalal, jàkka lew na la wala jumaa man nga faa fanaan. Nee na maa ngi sonn ndax sedd ak xiif, maa ngi jànkonte liw bu metti ak xiif waay. Waaw, nee na waa jàkka ja bañ ñëwee, biñ ma xoolee, xam naa dañoo gis ci moom màndargay ragal Yàlla, ñu jiital ko ne ko yaa ñuy jiite de. Mu gàntal gàntal, ah, ñu ne ko yaa ñuy jiite de. Waaw, nee na mu julleendoo ak ñoom, ñu daal di koy jox ñam, mu xéewlu ba sant Yàlla. Nee na mu nekkoon ci njalbeenu weeru koor, maanaam ci kumtel weeru koor. Ca la ko waa Xalab wax ne ko ñun de suñu imaam dafa faatu, Yàlla da ko moom. Ñu gis la, wóolu nañ la ci xam-xam, wóolu nañ la ci jikko, ñu bëggoon rek nga di ñu jiite ci weeru koor gi. Waaw, ndax ñun kat xam-xam bi nga am amuñu ko, ragal Yàlla gi nga am amuñu ko, boo ñu mënoon a baaxee di ñu jiite ci weeru koor gi daal dina baax. Yaa ñuy jiite nag moo gën maa leen di jiite. Te Ibnu Aqil yaa ñuy jiite lañ ko wax. Ndeysaan, mu nangul leen ko, di leen jiite, di leen jiite, di leen jiite ba ca weeru koor ga jeex, te wanewul benn changement, maanaam njalbeenoowul ak mbaax dem ba ca digg ba mu wan leen ak jubadi. Liñ naan jikko du gane yaan, loo nëbb nëbb sa jikko baña la yàgg de. Boo yàggee rek, su fekkee da nga doon tricher, day feeñ. Waaye moom yàgg gu raxul soppeeku la leen wan. Yàgg na ak ñoom, waaye mbaax rek la leen wan. Ñu gën koo wóolu ne ko waaw, yow day am na benn mbir boo xam ne daal yaa ñu ci doy. Mu ne leen lan la? Ñu ne ko suñu imaam day, ginnaaw bi mu faatoo, mooy ki ñu waxoon ne moo ñu daan jiite te génn àdduna ba tax ñu sàkku ci yow nga ñuy jiite. Suñu imaam boobu génn àdduna dafa amoon benn doom bu jigéen boo xam ne daal yow rek yaa ñu ci doy de. Te suñu imaam ba juboon na jub goo xam ne bëggutoon ku jug rek takk doomam, waaye day bëgg kii takk doomam nekk ku bari xam-xam te ragal Yàlla. Te yow mii, li ñu gis ci yow ci xam-xam ak ragal Yàlla, bu ñu sañoon daal nga denc doomu imaam boobu. Ah, ñu convaincre ko ba mu nangu, ñu daal di koy jox soxna si. Ibnu Aqil nee na bi ma dencee soxna si, sëyeeg naa ak moom at. Ba ma sëyeeg moom at, mu daal di am doom joo xam ne dafa teel a juddu, li ñuy wax prématuré.
Mu am doom joo xam ne dafa teel a juddu, dafa juddu te matul. Mu jëlee ca feebar. Ba mu ci jëlee feebar, nee na am benn bis ma di ko seetlu. Bi ma koy seetlu, moom sama soxna, Ibnu Aqil lay seetlu de. Bi mu koy seetlu, mu xool ci baatam, mu takk benn chaîne boo xam ne dañ caa laxas benn morso bu xonq boo xam ne dëgg-dëgg dafa nuroo ak chaîne ba mu foroon ca Màkka ca aj ga. Chaîne ba mu foroon ca aj ga. Waaw. Bi mu gisee chaîne bi, mu laaj soxna si ne ko: "Waaw, yow de yàgg nañoo sëy, mat na at, waaye lii maa ngi koy soog a seetlu tey. Chaîne bii nga takk, dinaa la ci laaj benn question de." Soxna si ne ko: "Ban question?" Mu ne ko: "Dama masoon a nekk ci aj, ci jamonoy aj, ma foroon chaîne boo xam ne dëgg-dëgg niroo na ak sa chaîne bii." Waaw. Mu ne ko: "Foo jële chaîne bi? Foo jële chaîne bi?" Soxna si ne ko: "Ah, sama papa de ko amoon alal la. Chaîne bi am na at moo xam ne dafa aji woon Màkka, foofa la ma ko jëndale woon. Waaw. Waaye nee na ba ma ko jëndalee, moom sama papa moo ma nettali, nee na ba ma ko jëndalee daf koo réeroon ca Màkka. Waaye nee na am na benn xale bu góor boo xam ne moo ko foroon, te ba mu ko foree, bu ko neexoon luubal ko, bu ko neexoon denc ko, bu ko neexoon ne cell ak moom. Waaye ndeysaan, bi mu déggee ma koy laajte rek, daf ma koo jox. Te bu yemoon ci jox ma ko rek du ma yéem, waaye ba ma koy laajte dama ne woon ku ko for ma jox la 100 dinaar. Waaye moom de, ba mu déggee sama kàddu ba xam ne maa moom chaîne bi, maa ko waddale, daf ma koo delloo ba noppi, 100 dinaar yi ma ko bëggoon a neexale nanguwu koo jël." Ibnu Aqil nee na, ah, moom itam mu nettali ndaw si ne ko: "Man dey lu mel nii dal na ma. Man dey am na góor gu ma sa réerle chaîne ca bëri bi aj ya, di wax ne ku ko for, bu ko ko joxee mu jox ko 100 dinaar. Man mii maa ko foroon, te ba ma ko joxee góor ga, dëgg-dëgg bi may jox 100 dinaar yi dama koo gàntal, ndax dama ko doon joxe rek ngir Yàlla, ngir def lu ma war, ngir wane ne jullit dafa war a wóor." Soxna si ne ko: "Kon kay yow mii la, yow mii yaa foroon chaîne bi, yow mii yaay ki ma sama papa doon nettali, yaa nekk sama soxna, sama boroom kër tey jii." Waaw. Ne ko nag: "Maa ngi lay waatal ne li ñu boole maak yow ci sëy du hasard, ndax sama papa de bu ma masaana nettali xisso bi da daan jooy di wax naan: 'Allahumma arzuq ibnati mithla alladi radda al aqda alayya wa qad istajaaba Allahu minhu.'" Mu ne bu masaana nettali xisso bi daf daan wax ne: "Yow Yàlla, sama doom bu jigéen bii, maa ngi lay ñaan nga may ko borom kër bu baax, bu jub, ba mel ne kii nga xam ne moo for sama chaîne bii, delloo ma ko, ma koy neexal, mu gàntal ne di ko jël." Mooy lu yéeme. Mbokk yi, exemple yi bëri na. Nitu Yàlla yi dañoo nekkoon ñu wóor a wóor. Xolal Ibnu Mubarak, Abdullahi Ibnul Mubarak, al aalimul jalil. Moom day mas naa àbbu big, bind ca lam cay bind ba noppi, gisaatul boroomam. Waaye bu ko neexoon jël ko, ndax ñun dañuy àbbu bi rek def suñ poche, commencé ko akimoo. Waaye moom dafa bind ba noppi, gisul boroomam. Jaral na ko mu dem ca yoon wi nga xam ne moo dox diggante Xuraasaan ak Shaam, muy baagante ngir gis benn caravane boo xam ne ka ko abaloon big ba dana ca nekk. Nee nañ baagante na yoon woowu lu mat weer wu mat sëkk, un mois ferme, muy baagante diggante Sham, diggante dëkk ak dëkk, ngir gis rek boroom big bi, ngir mu mën ko koo delloo, ngir bañ a jariñoo alali jàmbur. Gisoo de? Waaw. Kon mbokk yi, nañ ko gën bàyyi xel, gën koo sàmm. Waaw. Xam naa nag jamono ji moom crise de confiance am na. Boo waxee ñu ne kenn jaratuta wóolu. Sa doom ji nga jur sax jërta wóolu, sa ndey jërta wóolu, sa baay jërta wóolu, sa frère, sa sœur. Foofu la société bi toll de. Ki xiif ba sonn sax di sàkku fu mu lekkee, lekk ga danaan xas ca kër ga, ñu ne wóorul de. Man nga koy jox lekk léegi mu jàdd sàcc télé bi de, wala sàcc fi ay portable, wala sàcc fi ay chaîne, wala jur géeg yooyu.
Wala ku mar di sàkku fu mu naane, di ñaan ndox, bu leen ko may de. Daa bëgg a xool kër gi rek ba xam fan la denc yi nekk, bu guddi jotee mu ñëw sàcc ko de. Te nag nit ñi léegi seen bunti tuyaaba moom tëju na, ndax wóolootuñ kenn di wóolootuñ kenn. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Jamono ji crise de confiance moo fi am. Lii tax nag amaana dellusiwaat confiance, kóolute dellusiwaat, mooy nañu jàngaat diine, yar ki suñu bopp, yar ki suñuy doom. Xaw ma nag dana yomb. Waaw, xaw ma ne nan la ñuy résister devant l'influence occidentale. Benn bis maa ngi koy wax sama xarit, ma ne ko tubaab yi jàmbaar lañ, aay nañ de. Booba maa ngi gis ay gouverneur ak i préfet ak seen tenue kaki yooyu ñuy sol. Ma ne xoolal ñii rek, nga xam ne boo remonté woon ca ginnaaw ginnaaw, seeni maam ak seeni maamaat, li ñu xamoon mooy sol ay caaya ak i tengaade, di bay ba sonn ak di sàmm ba sonn. Te ñoom ñii ca yoon woowu lañ waroon a jaar, waaye xoolal ni leen tubaab yi influencé ba nga xam ne ñoog tubaab yi ñuul ak xees rek moo leen wuutale, waaye ñoo bokk benn esprit. Ma ne tubaab yi daal aay nañu. Xoolal lool rek, ñu occidentaliser ñu ndeysaan. Le modernisme ne peut pas bien être sans accompagner de la dégradation de certains mœurs. Yàgg naa koo wax. Waaw, kon nag mbokk yi, ñu moytu loolu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, nee na li kulli gaadirin liwaa'un yu'rafu bihi yawma alqiyaama. Nee na képp kuy wor, kuy trahir confiance, di nga am drapeau bu ñu lay xàmmee yawmal qiyaam. Kooku maga ca Buxaari yi. Kon nag mbokk yi, tabaskee ngoog. Waaw, kon soo rendee xar mi rek, war nga cee jànge ne bés ni ki tey, alal juñ ma dénkati war naa koo sàmm ba ki ma ko dénk bu mu ci am lu ko naqadi. Bu ma lebatee war naa di fay. Buñ ma dénkatee alali mbooloo, waru may def détournement des deniers publics. Buñ ma bëggee jox responsabilité bu nga xam ne wala poste bu nga xam ne aw ma compétence bi, damaa war a wane ne lii aw ma compétence sam. Buñ ma dénkatee kàddu itam, ma sàmm ko de. Discrétion lu am solo la, mbokk yi. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.